Sénégalais yi ma leen waxoon yëpp, conseil dañ ko déglu. Nee naa leen bu kenn génn, bu kenn xeex, na ñëpp yor seen carte électeur toog xaar. Xam nga lañuy def le 25 février 2024 bu jotee, référendum mooy am Sénégal. Référendum mooy bëgg naa li fi nekk jóge fi, ñu fal doomu daara Cheikh Abdou Bara Dolly, wala li fi nekk continuer, Cheikh Abdou Bara Dolly ak Ousmane Sonko ñoo dem toogi. Lii mooy àtte bi. Amul ma dem te ñëw. Ku bëgg a wote pour Macky Sall continuer jëf ju ñaaw ji muy def, dund gu seer gi, sàcc àllu réew mi muy def, caxat caxatee justice bi, ku mu am ndey, ku amul ndey, ku bëgg loolu continuer, woteel continuation. Ku bëgg mu dagg, woteel Cheikh Abdou Bara Dolly. Ku wote Cheikh Abdou Bara Dolly, wote nga Ousmane Sonko.
Xam naa li ñu dese ci temps, honorable, bëriwul. Ñu wax ci kenn ci yéen, mu ne kenn ci yéen, l'honorable député Barthélémy Dias, war a dellu ca Cour suprême le 22 décembre 2023 ci mbirum Ndiaga Diouf depuis 2011 à maintenant. Ban jàngat nga am ci situation boobu en tant que député, en même temps maire de la capitale de Dakar?
Waaw, Barthélémy Dias, Cour suprême day confirmer àtte bi nga xam moom la ko daa àttal.
Confirmé.
Da koy confirmer.
Lu tax nga wax loolu?
Parce que moom loolu laa xam, day confirmer. Léegi bu ko confirmer, automatiquement day ñàkk mandat député. Su boobaa deetul am parrainage, deetul mën a parrainer, parce que Cour suprême bu génnee directement rek, mooy ministre de la Justice day saisir Assemblée nationale fii ak le 26 pour que maanaam ñu dindi malaanu kiraayam, maanaam ñu dindi li nga xam moom mooy député. Mais comme ñoom du ñu ay dof, xam nañu, parce que boo xoolee tey jii, Barthélémy Dias day communiquer, mais 13 député yi nga xam ñoo parrainé Khalifa Sall, Barthélémy Dias nekku si.
Bokku ci.
Bokku si.
Ah bon?
Waaw, turam newu si.
Mais lu tax, honorable?
Mais ñoom xam na ni bu si turam nekkee day yàqu, parce que amul solo, parce que xam na ni am na ak justice problème. Ñoo am nañ 13 député ak Barthélémy muy ñeent. Te 13 député yooyu noonu, ñoom ñëpp signé nañ ba pare pour parrainer Khalifa Sall.
Te Khalifa, parrainage des élus la jël bu Assemblée nationale.
Fa la jëm, parce que déterminé wugul, mais fa la jëm. Parce que bu fekkente ni am na parrainage citoyen, publier gu ko wala gisuma tamit ñu saisir ni war na ni am nañ kii. Mais c'est sûr que ne mooy 13 député yi nga xamante ñoo war a parrainer Khalifa, turu Barthélémy Dias nekku si, parce que bu si nekkoon muy 14, te 13 ñoo signé pour parrainer Khalifa. Kon communication bi muy wax nii dafay manipuler askan wi.
Mais xam na ne dañ koy condamné.
Xam na ni da nga koy condamné, te aussi lu waay leble nag, buñ la ko fayee.
Dégg nga ko sax muy wax ne quel que soit verdict bi cour bi di jël, du daal di du indemniser, autant pour moi, la famille de Ndiaga Diouf.
Waaw, mais loolu booba daa respecté yoon la. Yoon moo fi nekk, yoon bi condamné, yoon bi nga xamante ni moom lañ wax nii, moom la ñuy ñaaw ci doxalinu Ousmane Sonko. Yoon boobu moo fi nekk. Yoon bu ko condamné, yoon amande ko. Famille Ndiaga Diouf ñoom ñoo ci des ak avocat mi, parce que yoon da nga koy appliqué. Man mi bu ma yoon condamné, parce que dañ may war a àtte le 10 xaw ma le 13, bu ma condamné, mais damay def appel ba keroog may jeexal. Mais malheureusement xam naa ne avant appel bi jeex, dana fekk Macky Sall jóge ci réew mi.
Dañ la war a àttewaat.
Lan may àttewaat? Parce que Macky Sall nee na il faut ñu àtte ma quoi. Wala Wane la réew mi kenn xamul fu mu jëm, parce que réew mi moom affaire fayantoo yi nangam nangam suñu ay affaire dossier caaxaan yoo xam kenn comprendre.
tàggatoo.
Mais moo tax ni ndaw ñi daal laay waxal. Il faut ñu xippi xool seen avenir, seen jafe-jafe yi ak seen jafe-jafe parents yi. Sénégal nit ñi sonn nañ trop. Dund gi lépp yokk, junni sax boo ko yor dootoo demander marché. Courant bi seer na. Mbay maa ngi nii bay ba noppi ñu yokk benn dërëm, te dërëm amatul lu muy jar ci bitig yi. Nappkat yaa ngi nii am ay jafe-jafe, ba tax na tey ñu ngi watu code pastoral. Mais loolu saafarul seen jafe, parce que dundu jur gi moo gën a seer dundu nit ñi. Ñaareel bi, ñu ngi sàcc seen jur yi te amul maanaam satisfaction. Boo jëlee tey napp gi, amatul ay jën yu napp, parce que joxe na napp gi yëpp, jox nañ ko Chinois yi ak Union européenne.
Licence de pêche.
Tey li nga xamante moo jëm ci suñu ressources naturelles yi, ana or bi, ana fer bi? Loolu nag bu ñu bëggee lépp maanaam mu ñëwaat ci suñuy loxo ñun, dañ jël Cheikh Abdou Bara Dolly dénk ko réew mi. Loolu kese mooy solution bi. Ku bëgg solution daal, woote la Cheikh Abdou Bara Dolly, jàppale ko ba prochain bi àgg. Te projet Cheikh Abdou Bara Dolly mooy projet Ousmane Sonko.
Merci beaucoup.
Merci.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, merci, jërëjëf. Maa ngi leen sant baat, di leen gërëm. Di wax ñëpp ni daal en tout cas ñi ngi ci programme bi, ñi ngi ci procès yi, ñi ngi waaj tournée nationale boo xamante ne dañuy wër Sénégal ak bitim réew yëpp pour que une grande coalition nekk fi askan. Ñi ngi yaatal bu baax a baax a baax. Maa ngi sant bu baax le ancien PDS yi nga xamante ñoom ñëpp dañoo nekkoon Parti démocrate sénégalais, te ñu bëgg taxawal benn coalition derrière coalition Nekkal fi Askan Wi, ngir ñu liggéey ci loolu incha Allah, ba nga xam coalition daan ko yaatal, jëmmal ko Ban xam ne ñun Cheikh Abdou Bara Dolly, li ñu ñor rek mooy intérêt réew mi. Di woo ñëpp ñoo xamante ni tamit nekkoon na ay candidat te Yàlla dogal na déposé wuñ caution wala bokkuñu si, parce que boo xoolee 230 la woon, tey mu dem 40 pour le moment. Te 40 yooyu, 10 yi duñ dem. Xam naa ne élection yi, ñëpp koo xam ne demuloo, tàll naa loxo nga ñëw ñu àndandoo gagnandoo gouverneur pour changer réew mi 2024, pour que fekkente ni maanaam moom nit ñi bëgg na 2024 Ousmane Sonko nekk président de la République, il faut ñu wote Cheikh Abdou Bara Dolly, ndax Cheikh Abdou Bara Dolly mooy 6, Ousmane Sonko mooy 9.
Merci honorable.
Merci.
Di la sant, di la gërëm, di sant également Amidou bi nekkoon ci réalisation bi.
Merci.
Di sant internautes yi, di jox dig daje fi jën entretien spécial. Yaa ngeen jëf.